الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Mbokk yi nii teewlu ci Silatu Rahim askanu Njaxate, noo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Nuy dikkaat ak yéen ci seen jataay bii di Kaay Jàng, nu ciy jàng téere bii di Laxdari yu tey di sunu bind 22. Mu tàmbalee ci waman axara salaata xata xaraja waqtuha fa alayhi danbun azim illa an yakuna naasiyan aw naima. Waman axara, ku yéexe, asalaata julli, xata xaraja ba génn na, waqtuha waxtoom wa, fa alayhi war na ko, danbun bàkkaar, azimun bu mag, illa an yakuna lu dul ne dafa nekk, naasiyan di aji fàtte, aw naima wala muy aji nelaw. Nee na képp koo xam ne dangaa yéexe julli ba waxtu wa génn, am nga bàkkaar bu mag a mag. Kon koo xam ne dafa yéexe julli ci njëlbeenu waxtu bi muy moxtaar mi ba ci daruur ji muy doogu julli te amul ci ngànt, kooku am na bàkkaar. Waaye nag ki nga xam ne moom dafa yéexe julli ba waxtu wa jeex tàkk tàkk tàkk, kooku moom bàkkaar bu mag la am. Maanaam bàkkaar bu mag la def, dafa def ab bàkkaar ci bàkkaar yu mag yi, te mooy yéexe julli ba waxtu wa génn. Lu dul ne nag dafa fàtte, maanaam ba waxtu wi di jot xelam demu ci, wala mu doon nelaw. Wala tusalla naafilatun ba'da salaati subhi ila irtifaa'i samsi wa ba'da salaati al asri ila salaati al maghribi wa ba'da tuluu'i al fajri illa al wirda li naimin anhu. Wala tusalla deeful julli, naafilatun jullig naafila, ba'da salaati subhi ci ginnaaw jullig suba, ila irtifaa'i samsi jëm ba ca yëkkatikuk jant ba, wa ba'da salaatil asri ak ginnaaw jullig tàkkusaan, ila salaatil maxribi jëm ba ca jullig timis, wa ba'da tuluu'il fajri ak ginnaaw penktal fajar, ilal wirda ndere aw wird, li naimin ñeel aji nelaw, anhu walif ko. Kon nag mu ñëw ci waxtu yi nga xam ne daganul nit ki di ci naafila. Kon bi ci jiitu mooy ginnaaw jullig suba. Ginnaaw jullig suba daganul nit ki di ci naafila ba keroog jant bi di yëkkatiku lu toll ne kem ab xeej, ñu mën koo gam-gamle ci 2 mètre. Kon li fekk jant bi yëkkatikuwul lu toll ne 2 mètre rek ginnaaw bi nga jullee suba ba noppi, diggante boobu yi daganul nga di ci naafila. Waaw, bu ko defee nag foofu dafa am terek sibeel ak terek araamal. Terek sibeel gi mooy ginnaaw buñ jullee suba ba noppi rek. Ginnaaw buñ jullee suba ba noppi, li fi ak jant bi yëkkatikuwul, diggante boobu dañoo sib ku ci naafila. Waaye nag bu jant bi tàmbalee fenk, nga xam ne cat laa ngi tàmbalee génn, ba keroog muy génn ba mat, diggante boobu naafila ci day xaraam. Naka noonu it bu génnee ba mat, li fi ak yëkkatikuwul lu tollook 2 mètres, diggante boobu it naafila ci dañ koy daal di sib. Kon dafa am diggante buñ koy sib ak diggante bu mu araam ak diggante buñ koy sibaat. Kon ginnaaw ba nga jullee suba ba noppi ba keroog jant bi di yëkkatiku, diggante boobu dañoo sib ku ca naafila. Bu jant bi tàmbalee fenk nag, nga xam ne cat laa ngi génn, muy fenk ndànk-ndànk ba keroog muy génn ba mat, diggante boobu day xaraam ku ca naafila. Bu génnee ba mat it, li fi ak yëkkatiku lu tolloog 2 mètres, diggante boobu it dañuy sib ku ca naafila. Naka noonu it ginnaaw jullit tàkkusaan ba keroog ñuy julli timis. Kon ginnaaw julli tàkkusaan ba keroog jant bi di so, maanaam ba keroog ñuy julli timis ba noppi rek, diggante boobu day xaraam ku ca naafila. Kon ginnaaw bi nga jullee tàkkusaan ba noppi rek, xamal ne diggante boobu sib nañu ku ca naafila. Bu demee nag ba jant bi di tàmbalee so, diggante boobu day xaraam ku ca naafila. Naka noonu it ginnaaw penkatal fajar, maanaam ginnaaw bi ñu salaatoo ba noppi. Kon boo xasee dégg salaatu rek, xamal ne Ba keroog ñuy julli suba, diggante boobu deesu ci naafila lu dul ñaari rakkaay fajar. Ñaari rakkaay fajar rekk lees cay naafila, waaye lu bokkut ak moom nag dees koy tere. Kon ginnaaw bu fajar jotee, maanaam ginnaaw bu ñu salaatoo ba noppi, deesu fa def genn naafila lu dul ñaari rakkaay fajar. Lu dul nag ki nga xam ne moom dafa amee woon aw wird ci guddi gi, waaye xëy na nelaw da koo jàpp ba mu nelaw te julliwu ko woon, kooku moom bu yeewoo ci fajar gi may nañ ko mu def naafilaam yooyu. Niki koo xam ne daa baaxoo naafila ci guddi gi 12 rakka, waaye coono jàpp ko ba mu nelaw wala ngëmmeen jàpp ko ba mu nelaw, bi mu yeewoo fekk fajar fenk, kon bu boobaa mën naa daldi naafila, bu noppee it julli safa ak wiitar. Wala tamit koo xam ne it bi mu tëdd dafa fàttee julli safa ak wiitar, bi mu yeewoo fekk fajar fenk, moom it li fi ak waxtu suba wi jeexul rek mën naa gaaw def safa ak wiitar, doog a julli ñaar rakkay fajar, doog caa teg ñaar rakkay suba yi, kem ni waxtu wi yaatoo rek. Waaye bu fekkoon ne bu defee safa ak wiitar def ñaar rakkay fajar yi, waxtu wa jeex, kon bu boobaa day bàyyi safa. Bu fekkee witar rek moo fa xaj ak ñaar rakkay fajar, mu julli witar ak ñaar rakkay fajar door julli suba. Bu fekkee li des ci waxtu wi tamit yaatuwul ba nga xam ne daal ñaar rakkay fajar rek moo fa xaj ak julli suba, kon na bàyyi safa ak witar yépp te julli ñaar rakkay fajar daal di julli suba. Bu fekkee la des ca waxtu wa nag ñaar rakkaay suba rek moo ca xaj, kon boobaa na bàyyi safa ak witar ga ak ñaar rakkaay fajar ya te julli ñaar rakkaay suba yi rek. Wa inda julusi imaami aljumuati ala alminbari wa ba'da aljumuati xatta yaxruja min almasjid. Wa inda julusi imaami aljumuati, ak fa tooguk imaamu àjjuma ba, ala alminbari, ca kaw mimbar ba, wa ba'da aljumuati, ak ginnaaw àjjuma, xatta yaxruja, ba dafa génn moom imaam ja, min al masjidi, ca jàkka ja. Naka noonu it bokk na ci waxtu yi nga xam ne dañuy tere ku ca naafila, muy ginnaaw bi imaam yéegee ci kaw mimbar bi. Kon ginnaaw bi imaam toogee ci kaw mimbar bi rek di waaj a xutba, maanaam muy diggante bi nga xam ne ci lañuy nodd noddug ñaareel ci julli àjjuma, diggante boobu dañuy tere ku ca naafila. Kon boo ñëwee ci jumaa ji fekk ñuy nodd noddug ñaareel, xamal ne kon imaam ma nga ca kaw mimbar ba, moo xam yaa ngi koy gis wala gisoo ko. Kon boo yegsee moom da ngay toog rek, buñ noddee ba noppee nga toog déglu xutba ja, bu noppee nga jug julli. Waaye diggante boobu yi dañuy tere ku ca naafila. Kon da ngay gis ñoo xam ne dañuy ñëw fekk imaam toog ci kaw mimbar ñuy nodd noddu ñaareel, wala sax ñu ñëw fekk imaam di xutba, ñu ñëw bëgg a gaaw julli ñaar rakka door a toog. Déedéet, saa yoo ñëwee ci jàkka ci bisub àjjuma, bu imaam toogee ca kaw mimbar ba wala muy xutba, boo yegsee yow na ngay ñëw rek toog, doo def ñaar rakka yi ñuy tuddee tahiyatul masjid, muy ñaari rakka yi nga xam ne dañ ci nuyoo jàkka ji, yow doo ko def. Naka noonu it ginnaaw buñ jullee àjjuma ba noppi, li fi ak imaam génnul jàkka ja it dañuy tere ku ca naafila. Kon ginnaaw buñ jullee àjjuma ba noppi, bu fekkee da nga bëgg a julli ay naafila, da ngay bàyyi ba imaam génn jàkka ja ngay door a def say naafila. Kon loolu it lu mat a bàyyi xel la. Saa yoo xamee ne daal julli nañ àjjuma ba noppi, na nga xaar ba imaam génn jumaa ja ngay door a def say naafila. Waaw kay, kon nu yamadi foofu ba beneen yoon, dem soob na Yàlla.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.